Jërë ngeen jëf. Couvre-feu gi jeex keroog, yokkaat nañu ci yeneen 8 fan. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Ministre intérieur di Antoine Félix Diome moo ko wax démb ci télévision nationale. Walf Quotidien nañu Ndakaaroo Kees dañuy wéy di des ba léegi ci ak lëndëm. Fatu 21 heures ubbi 5 heures du matin. Yokkaat nañu ci couvre-feu bi yeneen 8 fan. Tey ji ci talaata ji ca la ñu war a promulguer loi ba ñu woote woon keroog ci Assemblée nationale, mu soxal ay joyandi ak i coppite ci état d'urgence beeg état de siège bi. Lii Quotidien nañu lii état bi def mu di yokkaat couvre-feu bi, def nañu lu ñu tegul fenn, dogal la bu ñu jël te tegewul ci yoon, illégal ak illégitime. Ci ñaari waat yooyee la journal bi tënkee yëf yi. Yëf yi mu di wàllu couvre-feu gi la Sénégal nee nañu président Macky Sall mi ñu doon xaar mu wax ci, mujj caa wax. Ab administration la ca wax loo, ñoom la jébalaat patas bu tànk bi ne leen réglé leen ko. Vox Populi mel ne ku naan ñu du neex a réglé, ndax ñoom ñi ko war a réglé dañoo far sax juum ci seeni délai bu nuppi jàllax yi fi gouverneur yi ngir mën cee raxasu. Antoine Diome nee na mu di ci Ndakaaru di ca Kees, couvre-feu bi dafay wéy ba talaata jii di ñëw. Dëkk bu ci nekk sant nañu gouverneur ba fa nekk mu seere ko. Gouverneur bu Ndakaaru di Alassane Sall ak Maurice Latir Dione, gouverneur bu Kees, ñoo ci des. Le Quotidien nañu tóoni di Antoine ma nga ca prolongation ya, nee na couvre-feu bi ci Ndakaaru ak ca Kees dafay wéy ba talaata 26 ci weeru janvier. L'Observateur nañu coow li ñaar la: bu weesoo nu ñuy def ba régler mbas mi, am na it beneen problème bu leen di xaar, mu di ci wàllu communication, ndax ñoom ñi ci état bi ni ñuy communiquer ci yëf yi du noone. Docteur Mamadou Diouma Diallo di jàngalekat, gëstukat ca université Gaston Berger bu Ndar, di ko dëggal ci L'Observateur, nee na kuy dëkk ci di wax nit ñi li ñu war a def baa ngay dëkkee def lu la neex, fa ngay mujj moo di boo waxatee say wax kenn du ko jox benn solo. Solo si la Sénégal nee nañu moo di wax ci coronavirus bi, ndax ni mu mel ci réew mi jaadootul. 11 nit faatu nañu ci feebar bi démb ci réew mi. Nu mbas mi mel ci réew mi rekk umpul waa Daara Jolof. Source A mi ngi ñuy xamal ne tolluwaayu coronavirus bi ci tigtigal googe, ku ko dégg saw fit dem, ne ci ay semaines yu néew rek 100 nit yu manqué 10 corona nañu fa, te li ëpp ci cas corona yi, maanaam 70 % ya, seeni borom xamuñu fan la leen wopp ji toppee, ay cas communautaire lañu. Juróom-ñeenti nit faatu nañu ci, te lépp ci mbas mi la jaare. Ñu jaare fa dem seeti Jaari Sow ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, journal bi mi ngi ñuy xamal ne étudiant bu jigéenu Sénégal boobee réeroon ci France 4 fan ci weeru janvier ba léegi ay mbiram amaguñ ci lu leer, ne mission diplomatique ak consulaire bu Sénégal ba ca France li ñu wax moo di mënaguñoo dëggal baa ñuy weddi xibaar yi ñuy wax ci riirug Jaari Sow. Lii Quotidien nañu moom Jaari Sow lu wokkutub dërëm wokk ko, nee nañu fa mu nekk moo fa bàyyi boppam. Ñoo ngi wax sax waxi naan moom xale bu jigéen bi dafa fàq. La Sénégal nañu police bu France moo ko wax. Ñu wax ci waxtaan yu première dame bu Sénégal Marème Sall doon def démb ci télévision nationale. Journal Les Échos nañu guléet la moom Marème Sall ba mu déggee première dame ci réew mi ak léegi, démb la masa toog di waxtaan ak presse bu Sénégal. Nee na li tax mu toog daanaka 8 at kenn déggu ko moo di bëggul di wax di seene président. Moom kenn falu ko, boroom këram Macky Sall la ñu fal, moo tax moom it mu topp ci ginnaawam def na ñëpp. Xamal na nit ñi nañu moytu ñuy ñëw ci ñoom naan dama leen di yóbbu ci première dame, ndax mënuñu ko. Képp ku ma bëgg a gis, yoon wi wenn la, amul xàjji amul seen. Soleil national nañu première dame nationale dolli na ci ne fondation Servir le Sénégal gi mu taxawal ñëpp la fi nekkal. Moytu leen ñi ñëw di leen laaj xaalis ci sama tur, rawatina nag ñiy jaare ci réseaux sociaux yi. Man Marième Sall laajuma kenn dara, laajuma benn xaalis. Nu ma dimbalee nit ñi lay seet, rawatina ñi feebar. Feebar ak ndof gi ñu ko fi doon jiiñ, Source A nee nañu bi ko ci journaliste bi laajee ay ree la ko def, ndax nee na ko man mii di wax ak yow sax ci nit ñi laa ko déggee. Vox Populi nañu wax ne moom Marième Sall du koy ñoddi ak di taawi ak di diisal àdduna, ndax li mu jàpp te gëm ko moo di moom ñëpp a yam. Première dame cër la rek bu ko Yàlla jox, du tee dafay génn di dem ci nit ñi. Bañ na ko ba fu mu dem sax dafay bëgg a créer ambiance. Ambiance gi soppeeku na ci biir tariixa Mbàkki Ruuxu. La Tribune bind na seenub xalifa di Baaba Laabe mi tëggoo ab yonent ma nga ca kaso bu Kolda, fanaan na fa guddeem gu njëkk biig.